Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Mbokk yi nag, tey di bés bi nga xamante ni moom la ñuy ñaanal jëmm ju tedd, jëmm ju sell ji nga xam ni moo di Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke, nekkoon xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Tey jii nag, ci ndigal Cheikh Ahmadul Muntaxa, ñu koy taxaw di ko ñaanal. Moo tax nag bi ñu ñëwee fii ci kër gi, fekk nañ fi ki nga xamante ni doom la ci kër gi, sët la ci kër gi, lépp la ci kër gi, di Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, di ku Serigne Ahmadou Muxtaar doy la woon ci wax, ci jëf, waaye itam ci yónnent ak ci lu mu munti doon, ba doon ko dénk kàddoom ci bërëb yu bari yoo xamante ni xew-xew day am. Moom mii sëñ bi day yëkkati kàddoom jox ko ni Serigne Modou Bara doy na ma ci lépp, lu mu wax maa ko wax, lu mu jëf maa ko jëf. Kon nag suñ ñëwee fii bésu tey bii, yàlla na lool ñu yëkkati kàddu jox ko mu seere ak i témoignage yoo xam ne dana ko def ci jëmm ji fi bàyyikoo di bàyyi Ahmadou Muxtaar Mbacke, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, tasu ci barkeem. Sëñ Modou Bara, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi yëkkati sama kàddu tamit lu jafe ci man, jëme ko ci mbooleem jullit ñëpp, rawatina muriti Sëñ Tuubaa yi di njabootu Sëñ Tuubaa, di jiital ci nuyoo boobu ki Yàlla teg ci boppu liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na ko Yàlla wéral te yàggal ko fi, dëgëral ko ba li ko Sëñ Tuubaa sas mu àggale ko fu kawe njortu. Di ziyaare bu baax Sëriñ Cheikh Mbacké Madina ki nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha tey. Di ziyaare tey masawu bu baax a baax sama doomu baay di Sëriñ Moustapha Mbacké moom baay Ahmadul Maxtaar. Yàlla dikk akub dogalam ci nim ko baaxoo di defee, mu defeeti ko noonu ci barab bii, muy liggéeyu suñu kilifa gu màgg gi, li ko sunu borom doon liggéeyloo Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyloo Cheikh Moustapha doon ko liggéeyloo la, loola Yàlla dogal mu sottil ko coleet. Ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa ku ci nekk da nga am aw sas fooy tàmbalee ak fooy yem. Kuy bay sab tool sax buggoo ko la ruural, waxuma la ak toolub Sëñ Tuubaa, ñoom duñu ruuralante. Fii leen sëñ bi yemloo rek foofu la ñuy yem. Fii la sëñ bi yemle woon ab liggéeyam ci zahir. Waaye nag dem gi dafa metti, ndax dafa am lu mu jëmmaloon, li ñuy wax symbole ci diggante Guy Mbind ak Daaru Xuddoos, ndax dafay desoon ci ñi ñuy tudd di tudd Cheikh Mamadou Moustapha ci njureel ak ñi ñuy tudd di tudd Cheikh Mamadou Lamine Bara ci njureel. Mu boole ñaari kër yi jëmmal ko te mate ko sëkk nag. Moo tax dem gi loolu metti ci lool. Bàyyi ko fi nag day lu metti, dañ koo miin waaye lu metti la. Sun borom mi ko bind xam na ni buy jot day ñëw ci ki nga xamante ni moo ko fi nekkaloon te nekk ca la mu bëgg, wax ak moom soog ko yóbbu ngir mettit bi moo ko jëkk a defal. Inna lasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha. Yàlla day yónni ay malaayka ni ko demal nee ko dem de metti na, waaye la muy jaaxle ginnaawam Muy njaboot ak wéttal wa ak ñamu wuufoon, mu metti lool ci wéetaay. Man mi ko yoroon, yor njaboot gi te jox ko njaboot gi, maa ko fay wuutu, téyel ko njabootam. Ndax loolu dalul sa xel? Mu ne axa kay. Mun ko fii nga jëm si, mboole malaayka yi yërmande yi ak liy teral ab jullit bu nekk ca lam war a nekk, ñëpp mobilisé wu nañ di la xaar ngir teral la. Loolu doy la? Mun ko bisimilah. Kon nag loolu moo tax mu ne ina lasina xaalu rabbuna la summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaayika allaa taxaafoo li sa ginnaaw wala taxsanoo li sa kanam wa abshiru bil jannati lati kuntum tuadun. Loolu kon dal na xel ci wet googu. Waaye nii mu demee, ñu ngi ciy masaw bu baax Cheikh Mamadou Moustapha, di ci masawu Daaru Xudoos gi yëpp, di ci masawu jullit ñëpp. Waaye kinu jaboote di Sëriñ Tuuba, léppam day kéemtaan. Darajati taaloo walay sa tan xafi dee su ko déggee nun lu dul ni barab bu ne lam fa def, ña fa nekkoon buñ fay bàyyi ko, dañ fay bàyyi ñoo xamante ni dañuy jël liggéey bi jëmee ko ca kanam. Loolu mooy waxtu wu ne mi ngi yéeg te du wàcc. Cheikh Mouhamadul Ahmadul Muxtaar Mbakke, ñii mu fi bàyyi, Cheikh Moustapha, Yàlla na ci Sëñ Tuubaa wane kimtaanam. Kilifa buy dem bàyyi fa ku toll ni moom wala ku mel ni moom wala koo xamante ni yemoo na ak moom, bu liggéey bi dox jëm kanam, kenn du xam kimtaan googu, kenn du xam, du ko gis. Loolu mi ngi tàmbalee ci Cheikh Mamadul Moustapha ak Sëñ Touba. Sëñ Touba nit mënu koo wuutu, waaye bi ko Cheikh Moustapha wuutoo, diir bu gàtt xam nañ ni kii mu fi bàyyi mat na li mu doon. Loolu ba léegi nag mooy dox. Ku fi bàyyi ko ku ne da ngay day mel ni da ngay gën a jàmbaare man ka la wuutu. Ki la wuutu bu dikkee yóbbu liggéey bi foo ko yóbbuwul woon. Loolu nag mooy luy dox te du taxaw. Mbirum Sëñ Tuubaa ba addunay tukki noonu lay demee. Metti na lool nag, ndax daa am lu nu sunu Borom wax ci Alxuraan: wa xalaqnaa kulla shay'in zawjayni. Yàlla daf ne lu ne ñaar laa ci bind. Loolu lim ci jublu ci wenn déggin mooy lu ne day alterner ak la ca des. Loxo bii bu amee jafe-jafe, mën ngay jëfandikoo bii. Sa bët bi bu fattoo wala mu am ayib, man ngay gise bi beneen bi ci des. Waaye ma ja'ala llaahu li rajulin min xalbayni fii jawfihi. Nit moom defaluma ko ñaari xol, benn laa ko defal, benn xol. Te lii fi xew ci xol la nu laal, moo tax mu metti. Waaw, liñ ci mën a dimbali nag mooy muñ ngir Yàlla rek. Waaye Baye Ahmadou doon jëmm joo xamante ni dafa mat. Baatum mat nag lépp day tàbbi ci biir. Li ko doon jëmmal mooy li ñuy tuddee diplomatie. Waxuma nag diplomatie diggante état ak état. Baatub diplomatie, l'islam daf ko andi, mooy mu jaamala. Mu jaamala mooy looy séq ak nit ki nga rafetal ko ba mën a nekk ak moom. Loolu Cheikh Ahmadou Muxtaar, li ñuy wax champion la ci woon. Cheikh Ahmadou Muxtaar champion la ci nu muy def ak mbokk ba mën a ànd ak moom, ndax da lay bàyyee boppam, bàyyee la sa bopp. Cheikh Ahmadou Muxtaar nit la woon koo xam ni ku nangu woon ku ko, maanaam lépp lu mu lay defaloo. Maa ngi koy wax sëñ Moustapha mi léegi, lu mu lay defloo moo la ko gën a xam, moo la ko dàq. Waaye da ciy roccee ko, bàyyee la ak lépp ba nga defee ni yow a fekk lim lay def loolu lépp moo la ko gën a xam, moo la ko dàq. Waaye du la ci wan dara ci boppam. Te it bu lay liggéeyloo, da la cay wax li ñuy wax doyloo à 100%, du ca wàññi dara. Te it boo nekkee ak moom, foo yam ci moom yaa fa yamale sa bopp, waaye du la ni yam ma fii. Waaw, Cheikh Amadou Mokhtar, foo yam ci moom yaa fa yamale sa bopp, waaye du la ni yam ma fii mukk. Waaye boo dee borom xel nag, da ngay xam fi nga war a yam, ndax deesu ko ñooxu, ndax li mu téye woon dafa bari. Dafa wuutu njabootu Cheikh Moustapha gépp, wuutuwaale Cheikh Moustapha. Boobu yan nag ku ko Yàlla tekki sa kii waroo dëng daay. Bariwul woon bur wi, li ko waraloon fees a tax. Barigo bu deful dara, boo ko tegee ci sareet, penc mum romb ñu xam ne sareet a nga ne di jàll ak lam yor. Waaye moom dafa fees dell, barigo buñ duy ba mu fees dell, mën na laa romb fii ci sa kanam, bu fekkee nga gëmm doo yëg ni jaar na fi. Cheikh Ahmadul Muxtaar dafa feesoon dell, fees ak Yàlla, fees ak baatin, fees ak Sëñ Tuubaa, fees akuk taalibe. Te musta wane, buggu la wane dara ci wàllu baatin. Li ma wax mu jaamala rek, maanaam rafetal ak jikko yu rafet, makaarimul axlaax la doon àndee ak ñëpp, mën a supporter ñëpp. Lu yëngu rëy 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 ak lu mën a xew, ni nga ko fekke woon démb, boo dikkee noonu nga koy fekke. Cheikh Ahmadou Mokhtar du soppiku, benn melokaan la, dal gém dal, dara du ko yëngal. Loolu nag fu Sëñ Tuubaa deful dara munta mel noonu.
Sëñ Tuubaa deful dara foofu munta mel nanu kërëng kërëng du sëñ Tuubaa, ak dal mooy sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk xam na dal gëm ki yoon moom ñi ngi koy siyaare jullit ñëpp, di ko massawu jullit ñëpp, di ko siyaare njabootam, di leen massawu, di massawu Daaru Xuddoos gépp, di massawu lislaam bi yëpp, di leen xamal ne daal kilifa kii nu amoon daal sak la woon ci lislaam, sak la woon ci yoonu murit, sak la ci Daaru Xuddoos, sak la ci Guy Mbind. Waaye nag bàyyi na fi loo xamante ne xel dal na ci, tàmbalee ca sëriñ Cheikh Mbacke Madina, ndax sun borom daf noo dalal ci loolu, wax nu maanaan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha. Fu ma jëlee dara danaa fa andi lu ko gën, bu ma fa andiwul lu ko gën, danaa fa andi lu mel ne la fa nekkoon. Te loolu buñ ci amee jàpp ci kii fi nekk dal na xel lool ci dalam. Dañoo bokk ay jikko ci ak dal, te lépp a ngi ci moom, du yëngu, du baj-baji, te xam na lépp, mën na lépp. Cheikh Moustapha kum yan ku ne téeñal na la, ndax moom du teg ab yenam fuñ ko attanewul. Kon na xel dal ci loolu bu baax a baax. Bàyyi ma du mii kii mu fi bàyyi, nañ ko bokk ñaanal te gunge ko te dalal xel ci moom bu baax a baax. Yàlla nañ sëñ Tuubaa wan kimtaan ci ni muy yóbboo ab liggéey ci kanam, ci képp ku fi wuutu kilifa, yàlla na bokk ci ñi yóbbu liggéeyu Baye Ahmadou Makhtar ca kanam li kanam, daraja Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Ñi ngi sant ñëpp di balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. À mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek, ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.